Jiji.
Xam naa dafa
Yow laay déglu.
Xam nga lu ma tax a yéeg, xam nga lu ma tax a yéeg fii.
Waa, déglu ma rek. Boo ma Waa, déglu ma rek.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Waa, déglu ma rek.
Waaw, defal ndànk. Defal ndànk, defal ndànk.
Boo fi xasee. Maa lay déglu.
Xam nga damaa dégg nga ne nit ñi Jiji mii daaw ma toog benn jour ba ma woowul benn yoon wala ñaari yoon.
Waaw, sama frère la.
Da loolu am na.
Waaw, maa ko.
Damaa bëgg nag ñu sérieux. Gis naa leen yéen a ngi tëbaka dal, ñii naan baal naa la, ñii naan baaluma la, ñii ñëpp di wax nii. Amul kenn ku suuli doomam ci lii fi xew. Yàggul dara nag, lépp ngi suñu bët. Yow damaa toog ma wax la benn wax ne la àdduna 3 fan la: démb, tey ak suba. Tey lu mu metti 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 metti, sóoral suba ba mu dugg sa bopp. Yaa ngi fàttaliku guddi ga nga may toogloo ba 4 heures du matin, may nekk di daw ci sa sécurité. Nee naa la bañ fa jógee, yow yaay jigéen bi nekk biir Ndakaaru bu ma teg lu ma gën a metti ci sama àdduna, ku ñu joxoon confiance, jéem lu nekk pour sa bakken bii, jéem ko ci ñeneen, waaye mënuñu ko réussir. Gënoo ñi tëdd ci armeel yi. Dangaa pare wëlbatiku la taxoon ay nit jël la saf la seen wet di daw sa teraanga ba xaaju guddi. Ma yee ay boromi jabar ne leen am na xale bu jigéen buy ñëw, bu ko renseignement généraux laal, na ngeen fexe ba veiller ci sécurité.
Dëgg la.
Mu ngi sa bopp, yaa ngi koy fàttaliku.
Dëgg bii nga wax man boo
Ma toog di xoole ba 5 heures du matin.
Dëgg la.
Ma xëy suba nga wëlbatiku la ñu boole woon, nga jéggi ko dem ba ci ndeyam di ko jur. Lii laa doon bañ.
Dëgg la.
Gis nga doomu aadama ñii ñooy kafakaree de, mais dama la ne loolu dama koy naqarlu ba tey. Nee nga benn yoon laa la tudd. Xam nga li tax ma tudd la benn yoon? Parce que ñi may tudd ko tuddaat ni ma la meree, merewuma ñooñu noonu.
Dëgg la.
Parce que jéemuma ci ñoom dara te yàqaluñ ma benn heure. Lu mu neex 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 neex, loo mën a am ak luñ la mën a defal, da ngay toog am benn raison garder. Am na guddi yoo xam ne metti woon na, fu ne lañ ñuy jéem a dugal. Nga toog xool, nga ne waaw, nga waaxu ba ci ay armeel, nga taxaw, nga ne ay xale nekkoon nañ fi, ma mag leen, xam lu ñu xamut, ma topp ñoo xam ne ñoo leen dóor bal, ñu tëdd fii. Man en tant que jigéenu Talaatay Ndeer, jomb naa wax ak ay gor di dëpp di leen wax lu ñaaw, donte damay beru fële sax, waaye lu ñaaw duñ ko dégg. Nga am ñoo sóoraale. Doon na ma neex trop ci yow. Moo tax ma ne la mënuma laa tudd ñaari yoon ak ñetti yoon, parce que dama xamoon ne résultat day ñëw. Gor yi rek ay taxaw xaar ba ndox am. Dama ko xamoon te xam naa ne yàgg-yàgg man ak yow di nga wax ma wax. Bu dul fii, man danaa waaxu su ba Sénégal ñëw toog téye sa loxo, indi la taaj la, parce que liñ ñu doon def, jàmbur ñëwul di ñu tàccu. Suñuy sœur, suñuy frère, suñuy doomu ndey ñoo xam ne ñoo bokk benn askan, benn ngir, ñoo ci doon kontaan di ci fecc. Saay bu ñu xëyee xool ne góom bi metti na, ñu jël paaka jam ci, ñuy mettitlu, amuñu fu ñu mën a rëcc. Ñu yaakaar ci ñëpp nag, ba ci ñi ñu gedd yëpp ak ñiy rey ñëpp dañ leen yaakaar. Waaye yow da nga nekkoon cas bu exceptionnel. Xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci bàyyi, waaye dañoo bokk ci ndey, bokk ci bàyyi. Ma jéem lu ma mën ak lu ma mënut, guddi yu ne ma jéem ko. Buñ la xoosee sax, ma wër la ci téléphone yépp, parce que lu ma jeexaatoon la, jaayante ko. Noonu laa ko jaayante ak xale yi ñu rey ci réew mi, waaye mënuma ko réussir. Mais yow dañ ko réussir à ta façon, nga rëcc. Waaye loo rëcc rëcc, munoo génn Sénégal. Sénégal nga dëkk. Man munuma génn Sénégal, nekkuma fa, waaye dama fay dellu si. Kon fu ma mën a nekk, buum bi lonku na ma ba pare, tànnalu ma sama bopp. Dafa am loo xam ne da nga koy sóor. Yéen a ngi koy kafe, yéen a ngi koy rey. Gis nga fii, lu fi waay am, lu fi waay am, fi nga koy bàyyi dem. Da nga fekk ji ñu tëdd. Na waxtaan bi neex, na mbooloo mi bari, na vues yi bari, nañ la jay jayante leen. Ñun ñooy jayante. Dem leen armée la, ña doon jayante rek a fa tëdd. Ñu ngi jayante fii. Bàyyi leen xel ci ñi tëdd, bàyyi leen xel ci ñi tëdd, bàyyi leen xel ci ñi ñu violé, bàyyi leen xel ci ñi laago. Kenn ku ci nekk xalaat la nga doon def démb, ndax ñaan nga Yàlla jur doom ñu teg ko loraange googu. Dafa metti ci xol. Ñu ngi ree de, ñu ngi fecc parce que falu nañ, waaye noonu lañ amee góomu xol bu dul wér ilaa yow mi diini.
Dinañ bànneexu nii rek, mais kenn ku ci wéet jooy.
Man mi di wax ak yow, sama petit frère rey nañ ko.
Ma wax la loolu nga non, dama lay wax. Gis nga lii dugg naa fii de, ni nga tudd sama tur. Benn yoon laa génn saaga la. Après xool may ma rek, après ma xool rabaissé wu. Gis nga li ngeen ñu def, man daf ma metti ba ci kanamu Yàlla. Du kenn koo xam ne dinaa ko toléral. Juruma xale yi de, mais maak ñoo ma bokk ndey ak baay, parce que Sénégal la. Aïssata Tall Sall wax na leen ko, c'est nous dans nous, nous dans nous. Fu mu am dina am ñu bu ko bu ñëpp gëmoon. Tey duñ fi toog naan baal naa la li passé. Buñ ko wax ah kañ ci li passé. Moo tax ma ne la àdduna 3 fan la. Li jàll parfois di nga def góom yoo xam ne du wér ilaa yow mi diini. Dañuy xool nit de trop, waaye nit yi lu muy bari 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 dina toll jamono boo xam ne ñii ñëpp kenn du la ci soxla. Ñun ñëpp ñooy ànd jagat jagalet dem ba ci armeel yi sànni la. Noo mën a mel nag, kenn du bëgg a fanaanoog yow. Da ngeen di sóor yooyu. Waa Macky Sall, yéen loolu moo leen manqué ci seen bopp.
Waaye mën naa wax.
Loolu moom lu ma metti la nag, ma wax la ko.
Waaye
te dafa ma metti ba ci kanamu Yàlla, parce que muccoo see xalaat.
Waaw, mais
te nit ñi def naa leen lu leen metti.
Waaye boo waxee ak may ma wax.